Bi dafa leerul.
Très bien.
C'est-à-dire gis nga lii nag dafay dëggal maanaam gestion nébuleuse bi nga xamante ni moom la El Malick Ndiaye nekk di def ca Assemblée nationale.
Parce que kenn xamul lu
Très bien.
Li ci wàllu président de la République mooy mu yónni un corps de contrôle, ñu def contrôle ci li nga xamante ne moom mooy sa gestion, parce que dara leerul ci. Et c'est malheureux pour un État, c'est malheureux ci dëkk boo xamante ne ñoom dañ doon woote jub, jubal, jubanti, transparence. Ñëpp gëm ne ñii ñoo fi gën a jub, ñoo fi gën a baax. Tey ñu ñëw ñu gis ay dëng dëngal, weng wengal wengalaat. Loolu lañ fi gis ci état bi. Leeraluñ dara.
Dinaa ñëwaat ci yow léegi léegi. Ma jox kàddu gi Kader laataa ñuy def beneen tour de table. Kader, si li nga xamante ne moom moo di Assemblée nationale, coow li moom daal dinay tontu, wax na ne amul benn li nga xamante ne peut-être mooy ñuul ci soow li jëm ci wàllu transparence bi ak nañu joxe li leen di marché bi.
Fatima, je pense que lii moom, ku mu tiitalul leneen lu la tiital, mën nañ la wax dooto bokkuñu ak yow jamono. Waa transparence fan la war a ëppee fudul à l'Assemblée nationale? Bu fekkee dafa am lu ñuy saytu rek lu war a leer, fan moom moo ëpp daraja fudul Assemblée nationale? Les représentants du peuple, les élus, Assemblée nationale di contrôler gestion, finance, économie, marché, tout, loi, projet, lépp à l'Assemblée nationale. Am sujet bu concerne Assemblée nationale mënta leer, y a problème. Nekkatuñ ci état de droit, nekkatuñ ci république bu normal. Quoi qu'on puisse dire, mooy Sénégal yi fauté wuñu, mais dañoo juum ci la personne de Diomaye bi ñu élire, juum ci assemblée bii di 15e législature bi nga xam ne si ni élire nañ leen, teg leen à l'Assemblée nationale, juum ci les personnes yi fa nekk, juum ci ñi nga xam ne si ni ñoom ñoo ñu leen tànnal ba teg fi lii. Ana transparence? Lan lañ mën a wax? Su fekkee ne seen ni marché dafa am, ñu war a lancer marché bi, xanaa dina am commission technique ban moom moo fa nekkoon ba mën a choisir ni oto bii, marque bii moom moo baax, prix bii moom moo baax. Commission de finance approuvé ko, commission technique approuvé ko, Assemblée nationale approuvé, ARCOP approuvé. Waa léegi ñi ñëpp, bu fekkee ne si ni ñoom lii rëcc na leen, amuñu ci benn contrôle, ARCOP amu ci contrôle, ARMTP amu ci contrôle, kon kan lañu mën a waxal? Y a problème. Kan moom moo am pouvoir décider moom kese sans autant ñii ñëpp ñu impliqué leen ci biir? Kan la? Le président de la République n'est pas directement concerné ci lii, mais amoon na son mot à dire. Mais assemblée, li El Malick wax mooy par force dama koy jënd. Waa ci ban budget la ko jëndee? Budget Assemblée nationale 2024 2025, 2025 2026, ba léegi rombagul 24 20 20 20 milliards, 20 milliards, 25 milliards. Durée bi ñuy fay xaalis bi, naka lañ ko étaler? Lan lañ ci waxtaan ci seen biir? Ñan ñoom ñoo ko décidé? Parlementaires yi nekk à l'Assemblée nationale, amul kenn koo xam ne ni mën na wax ni bokkoon na ci commission yi, waxtaan nañ ci ak ñoom, am na ci son mot à dire. Ñoom xamuñu ci dara. Waaye yéen du ngeen seet kan moo nekk ci ginnaaw? Kan moo décidé lu toll nii?
Président kay moo ko décidé.
Kan moo am bii pouvoir ba tax ñu mën ko décider sans autant kenn am ci benn droit de regard?
Président. Ñii dañoo pàccoo réew mi, dañ ko pàccoo.
Mooy fi mu toll nii, nekkatuñ ci république, ci maa tey la ñu nekk. Lii mënut a jàll. Te su ma xoolee, soo xoolee ba ci biir, li ngay gis moom moo di su fekkee ne suñu oto yi dem na, lan lay doon? Nekkatul patrimoine de l'État. Lan lay doon? Xanaa léegi dañ koy jël considérer ko comme patrimoine mobile bu parti Pastef, parce que tey jii moyen la yoo xam si moyen de campagne lay doon pour les prochaines élections à venir. Dootoo louer oto bu la neexee, mën nga ko boolee ci sa parking, mën nga ko def leneen, attribuer ko les députés, parce que voie légale lañ ko jaaree pour jënd ko. Mais finalité bi après, c'est quoi?
Et selon certaines informations même, oto yi kenn du ko, kenn mësu koo delloo. Bu ñu ca paree dañu ko jël garder ko noonu.
Non, musul dellu.
Selon un député boo xamante ne nekkoon na biir Assemblée nationale pendant
Non, looloo am.
Ñoom ñoo koy moom quoi.
Looloo am.
Ñoo koy moom.
Looloo am.
Daanaka oui, duñ ko delloo.
Depuis bi assemblée nekkee ba léegi.
Duñu delloo.
Du ngeen delloo oto.
Non, mais c'est ce qui est anormal nag.
Non, même dans les entreprises privées, bu ñu la attribuer oto sax, 5 ans après am na nooy def sa oto lay doon. Rawatina ci dans l'administration. Bu ñu la joxee oto, 5 ans yaa ko moom, mën nañ la changer beneen oto. Donc loolu problème la. Léegi nag ñi nga xam ne si ñoom la ñuy xaar ñu war ci wax dañoo bari, te il faut que ñu génn ñu wax ñu, parce que tey jii.
En tout cas député tax ci kese ci oto 65 millions ba 67, loolu ëpp na.
Bari na.
Ëpp na de.
Bari na, dafa jaaduwut, dafa jaaduwut. Mais kan moo mën a décider lii? Pendant ce temps.
Taximan yi nekk ci mbedd mi di rey seen bopp ci nañ leen jëlal benn mesure, waxuñu jënd leen ñu oto, waxuñu indil renouveler leen parc automobile. Depuis combien de temps mënuñoo am décision ni du ministre du transport, ni Assemblée nationale, ni le premier ministre, ni le président de la République? Suñu parking automobile taximan yi moo gën a bon ci Afrique, waxatuma sax ci àdduna bi, mais Afrique, boo jëlee Afrique képp rek, ñoo fi gën a bonle parking automobile. Suñu taxi yi baaxul. Lu ñu wax, jox leen ñu licence wala miiteel leen ñu suñu licence, ñu wut oto bu ñu neex def ci suñu licence mën a dawal. Waaye yow, lii moo gën a ndaw, mënuloo koo def. Nga mën a am droit ak sañ-sañu dem jënd ay oto 50 et quelques milliards millions. Waaye yow, vraiment y a problème.
Très bien.
Il faut que ñu taxaw, ñu wax dëggantaan lan moo xew, Sénégalais yi mën a comprendre, parce que lu toll nii mënut a jàll inaperçu. Député yi ne ñoom xamuñu, ARCOP xamul, ARTP xamul, DCMP xamul, kenn xamul. Kan moo xam? Léegi lan la ñuy xaar? Dañuy toog di xaar ba kay? Kan la ñu war a déglu? Moom mooy ñii nekkuñu ci dëgg. Quel que soit alpha, il faut que fi mu toll nii, kii nga xam ne si moo di El Malick génn wax ak les Sénégalais, à défaut.
Nee na dina wax de, nee na dina wax. Jot naa sekk waxtaan ak waa RTS rajo ci li nga xamante ne moom laa wax léegi, mooy kàddu yi nga xamante ne wax na ko. Jàpp na ne attribution bi amul lenn loo xamante ne lu nébuleux la jëm ci wàllu.
Xam nga nébuleux fu mu njëkkee? Lancer marché boo public boo xam ne jaarul journal officiel. Bépp marché public dina jàll au moins benn journal officiel. Tey jii bu dee Le Soleil sax war na faa jàll. Ku bëgg a soumissionner nga dem. EMG bu ko neexee dem soumissionner, CCBM bu ko neexee dem soumissionner, keneen ak keneen ak keneen dem soumissionner. Ñu am seen doole, ñoom nee nañ yëguñu. Kon marché public boobu lan la? Xanaa kon dañ ko def ay destinataires, ay kii direct.
Waaw, ndax am na Am na ñu ci doon di kaas.
Waaw, ne de ñëw leen ngeen participer. Au moment que discrimination am na rek, mooy am na problème, parce que tey jii bu fekkee marché public bu toll yaa ngi koy lancé, société yi fi nekk yëguñu ko, mais ñi ko gagné, yow yaa leen invité xanaa pour que ñu partage, ñu bokk ci marché bi. Et puis bi concurrence amee, kan ak kan ñoo doon concurrent yi? Meilleure offre bi lan la woon? Ñeneen ñi ban offre lañ def ba tax ñoom ñu ñàkk marché bi? Pourquoi ki ko gagné gagné ko? Est-ce que dafa def montant bu inférieur par rapport ak oto yi, ou ñeneen ñi dañ def ay montant yu supérieur, moom mu def montant bu inférieur? Donc lan mooy problème bi? Il faut quand même ñu wax ñu dëggantaan bi marché yi am, commission bi nga xam ni moom moo yoroon. Xam commission moom ci lu toll nii minimum war na mën a am cinq à six personnes. Waaw, ces six personnes là nañ ñu wax ni diw ak diw ñoo bokkoon ci commission bi nga xam ne si ne ni ñoom ñoo yoroon marché bi.
Très bien.
Le président de l'Assemblée nationale dafa lu dul approuvé. À partir de cet instant, ñu ne ces personnes là, moment bi ngeen koy def, wax leen ñu bi ngeen di déplier offre yi. Fatima, dans le monde des affaires, bu appel d'offre amee, am na commission buy toog ubbi enveloppe yi, xool le meilleur prix. Parce que booy def prix, da nga soumissionné, da nga ne yéen ñi ak commission bi nga xam ne moo koy gérer, commission technique bi, marque Prado bii la ñu bëgg. Pourquoi marque Prado ñu wax? Pourquoi marque Toyota? Pourquoi marque, ñu baal ma, modèle Prado? Ku ci nekk jël sa modèle, ñu ne ah kon bokk lii la commission bi arrêté. Waaw, commission boobu anam? Il faut nga comprendre li may bëgg a wax nii. Commission boobu anañu?
Comprendre.
Hormis ki nga xam ne si moo di président Assemblée nationale El Malick. Mais ñan la toogal? Ñan ñoom ñoo décidé ba arrêté benn offre ni mooy meilleure offre? Bi ñu ñëwee ñu ne diw mii la ñu koy jox, ci yan condition la ñu ko jox? Et bi ñu ko koy jox aussi, mode de paiement bi lan na? Pendant que ñi ngi souffrir, ñi ngi dem di leb, ñi ngi dugg di.